Moussa bëri bagage, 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 Moussa bagage, Moussa bëri bagage, Moussa Moussa.
Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, rawatina suñ mbokk internet yi ñuy suivre à travers si Bëri Bagage TV. Ginnaaw nag émission ëttu liggéeykaay bañ ko tourné fële nga xamante ni moom moo di sa Yoff Dakar, mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Kaolack, marché central bu Kaolack, nekk si centre commercial bi. Émission ëttu liggéeykaay tey ñu ngi déplacé wu fii si diwaanu Kaolack nangaan, daal di seet si kenn koo xamante ni ndaanaan la si li muy def, mu nga xamante ni moom moo di Cheikh Habillement. Mu ngi si Kaolack, marché central, centre commercial. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye di baalu àq ñëpp te di baalu àq tam xeet bi ñu jëm, di ñaan Yàlla ñu jóge si jàmm, génn si jàmm. Waaye nag yéen a ngi seen émission ëttu liggéeykaay si site bi nga xamante ni moo di Bëri Bagage TV, seen numéro 1. Émission bi ba mu jàllee Dakar, tey mooy numéro 2 fii si Kaolack nangaan. Tey nag dinañ am émission bu yaatu, waxtaan kan mooy Cheikh Habillement, fan la soqee ko ak naka la évoluer si milieu commercial bi. Te tey maa ngi ànd ak sama caméraman bii di Moussa Mbaye ak équipe bu technique bi, ñoom benn baar et cetera. Tey émission bu exceptionnelle, ñu daal di ànd Moussa, ñu dem xooli Cheikh Habillement la mu indaale tey si marché bi.
Bagage, Moussa bëri bagage, Moussa bëri bagage, Moussa bëri bagage, Moussa bëri bagage, Moussa.
Mbokk yeeg xarit yi, dal leen ak jàmm seen émission ëttu liggéeykaay. Tey ñu déplacé wu fii si Kaolack nangaan, ñu ngi si marché central bu Kaolack, précisément au centre commercial. Ñu daal di fas yéene seet si ki nga xamante ni ndaanaan la, kenn dootu ko werante. Kooku mooy kan? Kooku mooy Cheikh Habillement. Ñëpp xam nañ ne nag habillement boo ko tuddee mbirum solen gi la. Tey ñu ngi si émission ëttu liggéeykaay si site bi nga xamante ni moom moo di Bëri Bagage TV. Salaamaaleykum Cheikh.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Pa Waly Dione, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di kontaan ci yow, di kontaan ci yow, di kontaan ci yow. Yow moom vraiment ñu ngi kontaan ci yow fépp fu ñu toll quoi. Di kontaan ci Bëri Bagage TV, leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, vraiment macha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Kaolack ndangaan fi ma nekk di liggéeyee, di nuyu sama mbokk yi jolof jolof yi tout, bàyyiwuma kenn, nuyu nañ ñëpp, ziare ñëpp, voilà.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Boo xoo déggee di nga xam ne waaju jantal la, macha Allah. Place am bi gis ngeen ko nu mu yànjee. Cheikh Habillement, kan mooy Cheikh Habillement si boppam?
Waaw, Pa Waly Dione, nuyuwaat na la bu baax a baax, vraiment macha Allah, di kontaan ci question boobu. Cheikh Habillement benn jeune la, mi ngi Kaolack ndangaan, ne ci waar wi di jaay prêt à porter, yére góor lay jaay. Vraiment ñu ngi kontaan ci question bu baax a baax, vraiment macha Allah.
Dégg ngeen ko, Cheikh Habillement mu ngi nekk fii nga xamante ne moom moo di marché central bu Kaolack, di jaay prêt à porter. Lan moo waral Cheikh Habillement moom uniquement ay yére góor rek lay jaay? Macha Allah, ku xam waxu habillement, góor ñi ak jigéen la, mais bëggoon nañoo xam lu tax tey nga spécialisé aussi yére góor rek rek.
Waaw, vraiment dëgg la, kontaan naa. Question boobu gars yi ma koy posé bëri na trop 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 trop, mooy statut WhatsApp bi yëpp ñi ma koy lancé, sama ami tout. Mais incha Allah rabbi boobu tamit dina ñëw si kàttanu Yàlla, incha Allah. Mais instant yi ñu ngi ci yëre góor yi, parce que yëre góor lañ gën a xam quoi, yëre góor lañ gën a xam, mais ñu ngi ci nag, mais incha Allah rabbi yëre jigéen ñi dina ñëw ci kanam.
D'accord, est-ce que mën nañoo xam sa jaar-jaar tey laataa ngay nekk commerçant yor sa place, ndax avant ngay ñëw fii fan nga jaar?
Waaw, dëgg la, dëgg la. Man wax dëgg Yàlla fu ma jaar bari na quoi, fu ma jaar bari na trop trop trop.
Mën nga ñoo wax fi nga jaar pour ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk internet yi ñu la xamutoon xam carrément Cheikh fi la jógee?
Waaw, dëgg la, man dama jàng bàyyi njàng 2006, ñëw nekk ci commerce, nekk xale quoi.
Nga jàng arabe nga jàng wala français?
Jàng naa arabe, arabisant laa gën a fort nag. Mais français bi ñu ngi ciy dañ doon doon ndànk naa, mais arabe bi laa gën a nekk professionnel. Waaw, ba ma bàyyee njàng 2006, ma ñëw nekk ci sama nijaay di jàng métier mi quoi. Sama nijaay Ali Diop, ma koy nuyu en passage. Lépp parce que lépp moom ci moom la quoi. Moo ma jàngal métier mi lépp ba mu tey lii lépp am quoi, ba ñëpp macha Allah daal. Voilà, ñi ñëw di door di door, parce que yére góor ci la nekkoon doon liggéey di liggéey.
Kon su ma la déggee, ba ngay door ay yére nga doon jaay comme nii.
Parce que man lii laa xam quoi. Lii laa mos a liggéey, parce que 2006 ba ma ñëwee dañ ma teg ci place may jàng métier mi, mosuma def leneen. Voilà, lii daal mos a nekk di mos a nekk ci lii, nekk ak sama nijaay, nekk ak sama nijaay ba génn, Yàlla def tey lii vraiment.
Ñi ci kontaan bu baax, di ko nuyu en passage bu baax a baax sama nijaay Ali Diop. Di nuyu sama nijaay yëpp, ñu bàyyiwuma kenn. Pape Diop maa ngi koy nuyu, di nuyu sama nijaay Seyni, nijaay Talla, di nuyu ñëpp quoi, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim daal da ngay juum quoi.
D'accord Cheikh, bu ñu waxee mbirum jaar-jaar, dinañ wax jafe-jafe. Est-ce que mën nga ñu wax exactement yan jafe-jafe nga jot a dund si sa carrière laata tey ngay am place bi nii? Parce que dañoo bëgg a xam Cheikh jógee, ah Cheikh lan la doon def vraiment loo xamante ni tey méttoon na ko, moo la gënoon marqué si sa jaar-jaaru sa ndaw, sa yoon ba tey Yàlla def xéewal yi.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, jaar naa ci yu métti nag, jaar naa ci yu métti, ay tolof tolof mënut a ñàkk ci doomu aadama ba ngay toog fii, mais lépp dama gëmoon ne man yàgg-yàgg dama ciy dem quoi, incha Allahu rabbi. Jaar naa fu métti, bu doon toog fii tey dëgg expliquer tamit, wax dëgg Yàlla moom du jeex quoi. Mais liggéey naa yeneen liggéey, liggéey naa yi ba mu yàgg ma am ci problème, nekkaat ci beneen liggéey, nekkaat ci ba mu yàgg. Mais li may nekk ci liggéey boobu yëpp, sama xel mi ngi ci liggéey bi ma xam. Mais yëpp ci moo tax Yàlla indiwaat na ma ci, ma ñëwaat ci, nekkaat ci, incha Allahu rabbi. Vraiment daal, macha Allah daal, macha Allah, macha Allah.
Cheikh Habillement, boo ko waxee ñëpp ko xam Kaolack, lan moo waral loolu?
Waa loolu di xanaa wax dëgg Yàlla moom di sant waa Kaolack, di leen santati bu baax a baax quoi. Waa Kaolack moom wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, dañoo bëgg Cheikh Habillement quoi.
Lan nga ñemal waa Kaolack ba lan nga ban secret nga yor, Cheikh? Yow commerçant yi bëri nañ fi, am na ñoo xam ne tey kenn xamu leen, tojuñ fenn, mais tey benn Cheikh ñëw fi, koo ne Cheikh Habillement mu ne la xam naa. Lan nga ban secret nga wan waa Kaolack ba koo ne Cheikh rek mu ne la kooku xam naa?
Waaw, xanaa Yàlla rek, Yàlla la rek, wax dëgg Yàlla am Yàlla.
Mais Cheikh, secret Yàlla ñëpp ko am, mais wax ma rek fekkee am nga loo yore loo xamante ni tey tax na ba koo ne Cheikh Habillement rek ñu xam nañ.
Non, Yàlla la rek quoi, vraiment lépp moom Yàlla la rek quoi. Yàlla mooy jël doomu aadama def ko ci xolu doomu aadama. Noonu la demee. Waa Kaolack ndangaan nag, wax dëgg Yàlla moom di leen sant daal. Kaolack daal moom, Saalum Siin Saalum aw ma seen fay quoi. Jolof laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo, fa laa nekk daal ba léegi, sama lépp mi ngi foofu, mais Kaolack gi laa nekk di liggéey. Kon nag du ma def sant waa Saalum yëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim da ngay jum, A ba Z. Vraiment nuyu nañ ñëpp, ziar waat ñëpp bu baax a baax. Di nuyu sama gars yi, vraiment bàyyiwuma kenn daal, ku lim da ngay jum. Xam nga ñu ne ci man ma war leen tudd dafa bari, mais du ma lim kenn, ku lim doo jum, mais doo dang du matal quoi, dang du matal. Mais vraiment daal sant nañ waa Saloum yëpp bu baax a baax a baax.
Cheikh Habillement, lan lay jaay ci biir place bi?
Bon waaw, fii nag moom dañ fiy jaay prêt à porter, luy góor di sol am na fi, muy dàll marque boo bëgg am na fi, muy yére body boo bëgg am na fi, jean, casquette, Lacoste, kaki, survêtement, caleçon, tout daal luy góor di sol daal mu nekk ci moom daal, incha Allah boo ñëwee fii da nga fekk si kàttanu Yàlla.
Ah kon ñoo ko déggandoo, mbokk internet Bari Bagage TV. Kon yaakaar naa ne Cheikh Habillement dina solal tey sama caméraman bi nga xamante ni moom moo mooy filmé, di Moussa Mbaye, nekk kenn si man, ah ak Aliou Ngom. Yaakaar naa ne ñoom Cheikh Habillement ñoom it dina leen feelu, ndax nee naa leen tey yéen seen émission bi di ëttu liggéeykaay, ñu daal di koy fekk si bërëbu liggéeykaayam. Exactement Cheikh Habillement, yoon bi métti na, waaye lan moo nekk sa kanam?
Waaw, vision yi bëri na, lu ma xalaat lu nekk sama kanam bëri na trop, wax dëgg fa Yàlla, bëri na, bëri na quoi. Mais incha Allahu rabbi lépp dina ñëw, incha Allahu rabbi, la nga ko bàyyi ci loxo Yàlla rek, lépp dina ñëw si kàttanu Yàlla, waaw.
D'accord, dama xool bagage yi, ma xool marque yi, xool qualité bi, mu mel ni bagage yi maanaam da nga ko importé wala si biir réew mi nga ko jëlee?
Waaw, bagage yi moom wax dëgg Yàlla importé la quoi.
Day mën nañoo xam fan lay jógee di.
Waaw, bagage yi moom mi ngi jógee Chine, mi ngi jógee Chine, mi ngi jógee Turquie. Vraiment suma bagage moom foofu lay jógee quoi, Chine ak Turquie fa lay ëpp lu muy jógee, ak Maroc. Wàllu Maroc, marocain yeeg marocain yi yëpp Maroc lay jógee. Waaw, mais nag lu ci ëpp lu solo daal Chine ak Turquie daal moom fa lay bagage yi jógee, ba dëgg fa Yàlla.
Métier jaayum yére ak jaayum dàll, lan moo si gën a métti?
Njaay moom neexut quoi, njaay dafa métti quoi, njaay dafa métti te njaay bon ku tàng mënoo ko, ku naq di deret mënoo ko. Njaay da ngay laabiir, ku ñëw nga mën a def ak moom. Waroo di mer ak lépp loo mënti gis rek, waroo mer. Njaay moomul mer quoi. Voilà, loolu moom nekk na si ñun. Mun doomu aadama mënuñoo ñëw, client mënut a ñëw wax ñu ba loo xamante ne nii moom dañ ciy gis suñu bopp. Ku ñëw ku ne rek mën na la def ak yow, defal yow ndànk li nga bëgg ñu jox la ko, après mu jeex, incha Allah beneen yoon nga ñëwaat.
Waaw, ñu xool yéen yéenay staru événement yi, maanaam tey li si mel ni Korité ak Tabaski tey bu amee, clients yi yéen la ñuy wër, ndaxte kenn ku si nekk bu événement amee bëgg ngaa bees tàq, bëgg ngaa rafet. Li waral souvent bu nit ñi ñëwee si événement yi dañuy nemmeeku prix dañuy cher, ndaxte loolu dañ naan commerçant yi daal bu événement yi ñëwee dañuy yokk seen i dàll, ndax loolu si yéen la wala si nan la demee?
Non, loolu client yi ñoo ko def seen bopp yi rek, mais loolu nekkul ci jógee commerçant yi quoi. Man client bu mu doon jaayee bagage, boo dikkee loolaa la koy jaayee. Mais nag ñoom ñooy def loolu seen bopp na événement jot na rek, ki commerçant yi dañuy augmenter prix, dañuy yokk prix yi, dañuy yokk li nangam nangam, mais demeewul noonu. Man client bu may jaayee lii, bu ma la ko boo dikkaatee moom laa la koy jaayee. Voilà, loolu moom client yi ñoo koy def seen bopp rek, mais nekkul ci jukkoy commerçant quoi. Non, non, bagage nag da nga ko jënd lii prix bi tey, ëllëg nga jëndee ko beneen prix, doo ko mën a jaayee li nga ko jaayee woon. Voilà, mais nag li ngay kii du bari quoi.
Vraiment.
D'accord, ñu ngi ci période Covid 19, mooy coronavirus. Ñëpp xam nañu jafe-jafe la indi ak ñàkkum xaalis. Est-ce que loolu amul benn impact, maanaam amul dara loo xamante ni tey def na ko si yéen, ndax xaalis amut par rapport ak li ngeen daan jaay avant mbas bi, tey ñu nekk si biir mbas bi, loolu est-ce que amul lu mu def si yéen, si seen koppar?
Waa, dëgg la, coronavirus moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yóbbu si jàmm rek, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah. Mais waa, yàq na, yàqul daal. Wax dëgg Yàlla, mi ngi am nañu coronavirus bi ñëw na fi, mais am na ñoo xamante ni ci coronavirus doxee nañ fi defaru, am na ñoo xam ne fa leen joxee tamit yàqulu yow. Mais ñun moom, wax dëgg Yàlla moom, yàqulu ñu dara soo xam ne suñu liggéey la quoi, parce que client yi ñu doon gis ba léegi ñu ngi leen di gis, wax dëgg fa Yàlla. Te et puis tamit suñu bagage tamit mi ngi ñëw, ñu ngi koy war a ñëwee, mi ngi ñëwee noonu quoi. Vraiment daal, ñi ngi ñaan nag coronavirus, mbas mi jógee fii, ñëpp delluwaat seen liggéey. Vraiment ñëpp ko koy war a dellu dellu, ko war a liggéey waat dem liggéey waat vraiment. Waaye corona moom, ñu ngi ciy sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla. Yàlla moo ko fi indi, dana ko fi jëlee waat, parce que jaamu Yàlla la comme ñun rek, ndaw la tamit te dañ koo yónni quoi. Bu ñëwee, bu mission am jeexee rek mu dem.
D'accord, lan ngay conseil sa moromu commerçant yi nga xamante ni ñoom ñi ngi door, maanaam ñi nga xamante moom moo di marchand ambulant yi? Parce que tey yéen commerçant yi ñu si bëri tey laataa ñu am seen place, ñoom nekkoon nañ fi ay marchand ambulant, maanaam ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo yor seen produit di ko wër di jaay, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, dëgg la, loolu lu am solo la quoi. Man damay gis ay ñu bëri, am naa ci ñu bëri du jeex. Dañuy ñëw fii, gis nga ñi ñaa ngi ñëw di ñëw, gis nga ñu yor seen mbuus yëpp ñëw di wàññeeku waat. Dañuy ñëw, ñuy toog di waxtaan. Su ma toogee ñoom tamit, dama leen di conseil lu mel noonu, ne leen affaire bi lépp loo gis lu rek vision la ak gëm-gëm ko, da ngay gëm li ngay def quoi. Boo ko gëmee rek, Yàlla jàppale ci. Man damay wax doomu aadama lépp loo nekk di liggéey ak lu mënti doon, looy jiital mooy gëm-gëm ak bëgg li ngay def ba pare. Soo ko defee rek moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, lu ci des Yàlla nga koy bàyyi, Yàlla indi ko, incha Allahu rabbi. Gëm-gëm daal ak vision ak am fit, loolu nag mooy doomu aadama. Soo ko defee rek, lu ci des di amatul solo.
Voilà mbokk yi, yéen a ko déggandoo, dégg ngeen li Cheikh Habillement wax, lu am solo la. Ak kon mbokk yi, suñu mbokk commerçant yi, yéen ñi nga xamante ni tamit yéen a bëgg émission bi nga xamante ni moo di ëttu liggéeykaay, mu daal di leen seet si foofu foo mënta nekk si Sénégal, toutes les 14 régions du Sénégal. Ak bien sûr mën nañ daal seet si, def suñu déplacement, ñëw daal di la seet si, waxtaan ak yow, waxtaan sa jaar-jaar, daal di fësal sa produit. Nee naa leen numéro yaa ngi noonu di affiché si suufu écran bi, numéro service commercial bi, mën ngay contacter ak ñoom Bëri Bagage TV. Ak nuyul ku la neex.
Voilà.
Nuyu ko si biir site bi nga xamante ni moom moo di Bëri Bagage TV.
Waaw, maa ngi nuyu Bëri Bagage TV tout, bàyyiwuma ñëpp, bàyyiwuma kenn daal, ku lim daal jum, mais et puis dina am ñu ma lim. Di nuyu sama waajee taxaw boobu ba léegi mi ngi taxaw, Baba Faramare, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Boobu ba léegi mi ngi taxaw pour xaar pour dugg. Nuyu nañ la bu baax, ziar lu baax a baax. Di nuyu sama gars yi nag, sama groupe bi, sama waa groupe bu baax a baax, groupe boo xam ne maa ko bëggal sama bopp quoi, muy les Américains. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di leen ziar. Groupe cosaan la, muy ñoo xamante ni ba nekkee xale la ba ni nekkee mag. Ma leen nuyu, du ci nuyu sama gars yi ci nekk, le Golden Boy Kaw Pro, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Demba Diop, di nuyu El Hadji Diop mooy Jazaka, di nuyu Jaraaf Sow Modi, bàyyiwuma kenn, Galaay Ñaa, Malick Diop, Malick Gueye, Ajuma Sarr, di nuyu sama soxna Adama Sarr, di nuyu tout ça, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama papa nag, di ko nuyu te di ko nuyu chaque jour, maa ngi koy nuyu. Bu ma xëyee, lu may njëkk a def mooy déggante ak moom ba pare, déggante ak sama yaay, doo di ñëw ibbi sama place. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, kontaan naa ci ñëpp vraiment, bàyyiwuma kenn.
Ku la bëgg oo, fan la lay jokkoo?
Waaw, d'accord. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñi ngi santaat gars yi vraiment, ñi nga ànd ak ñëpp, bàyyiwuñ leen ñu ku lim juum. Di la sant Pa Waly Jonn, mu nekk xale boo xamante ni xale bu am talent la, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah. Di ko ñaanal jàmm, comme ni ma la koy waxee, day ñëw fii ñuy toog di waxtaan, mais loolu du jeex, incha Allah. Chaque jour danay ñëw ñuy toog di waxtaan. Mais daal ñuy sant sa gars yi nga àndal ñëpp, di sant waa Kaolack Ndangaan, di sant waa Saloum, di sant waa Jolof ñëpp, di sant samay yaay, sama papa, bàyyiwuma kenn, sama soxna, samay doom, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm vraiment. Waa dëgg Yàlla, Cheikh Habillement, ku ko bëgg a jot mën nga ko woo ci numéro bi 77 976 68 68. Boobu boo ma ci wooyee mën ngay jot.
Bamtuwaatal numéro bi.
77 976 68 68, wala nga woo ma ci 77 286 87 21, 286 87 21. Incha Allahu rabbi, boo ci wooyee Cheikh Habillement rek dinañ la ko jot, incha Allah.
Mbokk internet, voilà, li moo nekkoon seen émission ëttu liggéeykaay. Tey ñu nekkoon fi nga xamante ni moom moo di Kaolack Nangaan, marché central bu Kaolack, précisément au centre commercial. Ñu daal di seet si yoon kenn koo xamante ni ndaanaan la si ndaanaan yi, kooku moo di Cheikh Habillement. Waxtaan na waxtaan bu am solo, waaye di bëggee képp koo xamante ni rek yaa ngi doon déglu si biir émission ëttu liggéeykaay. Tey ma àndoon ak sama jinne caméraman bi di Moussa Mbaye ak sama équipe technique réalisation bi nga xamante ni moom moo di benn baar, mu ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Aliou Ngom, Abdourahmane Sidibé mu ngi ci diwaan Kaolack Nangaan, maa ngi koy nuyu. Ci di nuyu maire Ami Ngom, Youssoufa Dione ak ki nga xamante ni moom moo di sëñ bëgg lu baax si diwaan Kaolack Nangaan, maa ngi koy nuyu, ak Arcos bu Kaolack, ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey ñu ngi woon fi nga xamante moo di Kaolack Nangaan.
Bëri bagage, Moussa bëri bagage, Moussa bëri bagage, Moussa bëri bagage, Moussa Bagage, Moussa bëri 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 bagage,